Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant yoon, ñoo ngi koy sant baax ci ni nga xamee ni Moussa Diagne mi waxoon wax ju ñàkk teggin ji, gëstu naa ba am lu wóor ne jàpp nañ ko ngir loolu mu waxoon alxuraan. Mu des nag seen wax yu biire yooyu nga xam ne yéen a ngi koy wax, nanguwu leen mu génn ci pénc mi te dara du ci dëgg. Déformé aqida, indi seen beneen xeetu pas-pas boo xam ne bu kufru la. Ci julli bokku leen ceeg julli ñi pas-pas, koor bokku leen ceeg julli ñi pas-pas, natt azaka bokku leen ceeg julli ñi pas-pas, dem màkk. Te leen lu ci nekk xuddusiya gi ko Yàlla defal, yéen sobe ngeen koy def, di wax wax yi ñaaw ci lislaam, di tuddoo Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa lim jàngalee leer na, ngeen interprété ko yéen ni ngeen ko déggee. Fa kullu man raa si wallahi ahad fii ay shay'in fa huwa murtadun daxat, fa huwa murtadun jaxat, ngeen firee ko ni ma ko waxee rek. Lenn ci ñiy tuddoo Yàlla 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 yi, am na pas-pas bu fa nekk boo xam ne feeñu, waaye nag bis bu feeñee la nit ñi xam ne wuute nañ ak wuute na ak lislaam. Waxuma sax yoonu murit, waaye wuute na ak lislaam. Yoonu murit moom mënta génn lislaam, ci biir lislaam la ne. Sëriñ Muntaxal Bachir ay jamono yëg na ko, fi mu toll lii xew lépp yëg na ko, ba yabaloon na fa koo xam ne lu mel nii la bëggoon mu jële ko fa, ndax dafa jàpp ne ak réer dong, te dëgg la, ak réer képp nangu leen a jàng. Ñenn ñi ci yéen bakkan képp la ñu topp. Néew ma nag lépp noonu la mel, néew ma lépp noonu la mel moom, waaye li lu mel ni lii Moussa Diagne di wax, ñu ko fas ci yéen bari na lool, ba ci kilifa yi gën a mag ci lenn ci biir Yàlla Yàlla yi dañuy wax xeetu waxin yi ñuy wax nii, te waxin yi du dara lu dul maxaa ilaat, mooy ay njort kepp. Nangam Yàlla loolu moo di lan nangam, soo gisee sax li tax biddéew yi nangam, ana loolu moo di lan nangam, maanaam mel ne la waa ilmul kalaam doon def ba Ibnu Sinaar xawma Ghazali bindaat ay téere ci wàllu falsafa. Loolu ngeen delloo si waat, loolu lu fi yàgg la, waaye amul njariñ, kenn mënu cee jaar àgg ci Yàlla. Ay gis Yàlla yii ñëwal ma woon la Yàlla, Yàlla koy gëm war nga koo gis, ku gëm Yàlla te gisoo ko, boo dee ma lakk la. Di tiital nit ñi ba tax ay ndaw ñu bari buur tey nekk ci seen pénc yooyu, ñu leen di joxe weer dak di leen wax dañuy gis Yàlla, mu ngi sa baaraam yeeg sa awra bi, taxawaayu Yàlla taxaw ak nangam taxawaay yomal xiyaam, nga koy nga misaalee ko ni la neex, naan xiyaam googu ñuy tudd mooy garab yi taxaw gi ñu taxaw ak waxi dof rek, waxi dof yooyu moom dara dañ moom. Fii Sénégal moom lu mel noonu kenn du ko seetaan. Mboolem lu dee fi xeex rek liyee ci war a jiitu. Te nag toll nañ ci foo xam si moom yànq na lool te dana wàdd nag. Am na nag ay waxkat yi wax, waaye ngeen wax dëgg rek, faaw ngeen wax dëgg rek. Ñii jéem a nekk di ko layal moom dañuy mën nangoo ñëw ni ñoom fii la ñu féetee, mooy ci julli ñi ngeen féetee. Pas-pas bi julli ñi ni Yonent saa sallam wax ci julli, li mu wax ci koor, li mu wax ci natt azaka, li mu wax ci alquran, pas-pas boobu ngeen amee àndandoo nag di xeex ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir tey dafa xollu di teengal ak di dugg ci ay mbir, parce que du jàll moom. Yooyu xeetu waxtaan yi, ay alquran du daraak, ay alquranul karim ak alquranul azim ak quranul mubin ak zalikal kitaab ak tilkal kitaab, bokkut ak alquran ji yonent bi dañoo nax nangam nangam. Sëñ Tuubaa itam lii mooy dëgg gi, da koo ñemewul woon a wax. Yooyu moom di ngeen ko teg ci suuf, Yàlla xam ne di ngeen ko teg ci suuf. Lu ngeen ci def ci yitte rek, dañ def yitte ju ko raw. Yéen ndaw ñi nga xam ne nag yéen a ngi ci ku lay woo naan la kaay ma woon la Yàlla ak kaay gis Yàlla ak yooyu, yaa ngi sànq say waxtu. Bu dee bëgg Yàllaa leen motiver ba ngeen jug, dem leen ngeen seeti ji Yàlla fu mu am, te mooy foo xam ne boo fa demee da nga fay fekk uluhiyatu ak rububiyatu ak ubudiyatu. Yow ubudiyatu moo ci sa wàll. Yàlla moom li Sëñ Tuubaa wax, subhaana man idrakuhul mamaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu. Tudd naa seetlu buur ba nga xam ne xam dëgg-dëgg li mu doon ak dëng la. Nii misaal naan la sa cër yi mooy Yàlla ak mooy Allahu Allahu Allahu, benn dong ci turu sunu borom yi la. Loolu ñu wax tamit naan laa ilaha illallah mooy diine. Laa ilaha illallah ju ànd ak Muhammad Rasulullah du jariñ. Amul jenn laa ilaha illallah joo xam ne mën naa jariñ kenn su dee tegul ci Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah lay àndal. Léegi nag comme moom saaga na lislaam, ñu jàpp ko doon wax naan ay gis Yàlla ak maa ngi nii ak dawuma kiiwuma.
Ba mu waxee alxuraan la mu koy wax ba léegi noppaluwul. Toog na fu nekk jooy: sama doom yi dugal naa leen alxuraan, man alxuraan ay sama lépp. Xamuñu baqara ba naasi. Baqara li muy firi mooy nag wa ak nit ka. Kenn ku ne génn di jéem a wax seen caaxaan yooyu moom day dakk. Ay caaxaan képp ngeen nekk te ancré ngeen ay bopp ndaw ñuy def seen vidéo yi. Koo ci gis mu naan bu ma faatoo leer laay doon ak ay Youssou Ndour moo nekk àjjana ak àjjana ni mel mooy ay Michael Jackson yi, ay Ronaldinho, ñooñu ñoo nekk àjjana, ndax ñooñu nit ki du faatu waaye day toxu. Mboolem nit ñi gëm rek ñu indi beneen xeetu passeport boo xam si bokkut ak bi lislaam xam ba noppi di ko tuddoo Sëñ Tuubaa, loolu ak réer la. Te déggu leen bindum Sëñ Tuubaa. Ñu bari ci yéen ñi jéem a layal loolu dégguñu bindum Sëñ Tuubaa, dañ koy interpréter ñoom ni leen neexee rek. Léegi nag di wax te kenn du la wedd rek dafa yomb, mooy taxaw fii tabax sa àddina yi bopp, sa àjjana yi bopp, sa yàlla yi bopp, sa lépp bopp di ko tabax ba noppi xool naan lu tax alxuraan wax fii nangam mooy nangam, li tax alxuraan di ko fiyee yow selon li sa xel jàpp, te yow doo borom xel mu gudd. Wax yoo xam ne kenn ñëw ko wax, yàgg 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 dina feeñ, yàgg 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 seen caaxaan yi ngeen nekk yëpp dana feeñ. Dem leen ngeen jaamu ji yàlla te bàyyi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Képp ku bëgg a rendi lislaam rek, bëgg a ñëw jël tuddoo Cheikh Ibra nga yaakaar da nga mën a rendi lislaam, seen looyu ngeen nekk yëpp dana feeñ. Laale wulee nag Cheikh Ibra dara, laale wulee nag Sëriñ Tuubaa dara, wala bu dee da ngeen cee laale dara feeñal leen ko. Bu leen ko feeñalee ci kaw rek nit ñi nangu, waaye moo xayyabaat yooyu ngeen nekk di ko waxtaanee ci suuf lépp kufru la, amul dara lu Sëriñ Tuubaa ànd. Te ngeen jéem a jàng, jàng leen, jàng leen pas-pas bii nga xam ne moom la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci, ñëpp nekkoon ci. Jàng leen boobu pas-pas te bàyyi topp am xel wala philosophie, topp xel fu mu toll fexe ba tabax ab tarixa boo xam si du tarixa dara, tarixa xel képp la. Mboolem lu araam lu bari nga daganal ba noppi jàpp ni jullit ñi ci boom sawara lañ jëm. Mooy kuy julli boo demee sunu borom dana lakk, ku aj Màkka soo demee sunu borom lakk la. Fal ya'budu rabba haazal bayti, sunu borom neewul aj leen néeg bi, waaye borom néeg bi la. Fal ya'budu ku leen wax aj lay firi, fal ya'budu rabba haazal bayti ku leen wax aj lay fal ya'budu di firi al ubudiyatu. Nit ñi di aji Màkka wala yatawafu bil bayti al atiq, Safa ak Marwa ngeen koy misaal. Am na ci yoo xam si man du ma ko tudd mukk, du ma ko ñemee wax, ndax bu boobaa man la nit ñi daal sama kaw, waaye lépp dana feeñ. Yàlla xam na ni yéen ñii di tuddoo yàlla yàlla te nekk ci lii may wax nii, xaw ma ndax am na ci yéen ñuy jubalam déet, xaw ma ko, mënuma koo xam, waaye pas-pas bii nga xam ne moo fa nekk pas-pas la bu nu war a xeex, jar na jihaad, jar na jihaad. Kooku nag moom bu yeboo ñu xam ne jullit ñëpp ngi leen di fuglu fuglu gu méttee métt sax, ngir ku bëgg a màbb lislaam di nga dajeek jullit ñi, jullit ñi dëggal di nga dajeek ñoom. Waaw, xaw ma nag tuumay yawa fa mu àgg, tuumay du man àgg na fa am déet, waaye li ngeen feeñal lu ñaaw la lool. Ku mel na sang Moussa Diagne fu mu mën a doon ab sëriñ, kàccoor bu jug rek mën faa doon ab sëriñ, kooku day dara. Koo xam ne mënu koo gis ba xemem dara ci lu jëm ci yàlla, koo xam ne boo ko gisee fii lam lay jox du rafet melo loolu. Wa min shahadatil fata xaysu xasat ala yurudu fa aari sirasa. Koo xam ni du wax xam-xam, xamul benn aayab alquran, xamul benn nasu xadis, xamul benn tegtalu borom xam-xam, xanaa téye xelum boppam di ci wax di ci wax. Te loolu fa ngeen ko jëlee bu yeboo ngeen delluwaat ko fa, dana fa nëb de. Su doon lu am njariñ du ngeen ci jot. Waaw, mosu leen a gis benn idéologie boo xam ne day bëgg a taxaw ci biir l'islam tarixa ba noppi jiyoog waa l'islam ji yëpp, jiyoog li yàlla indi, di wax yonent bi lu ne, di ko doya dal, di doya dal alxuraan, di yëkkati seen bopp jàpp ni yéen képp ay julli, ñi si des duñu ay julli. Nit ñi di jaamu yàlla, ngeen xeeb jaamu yàlla googu, di wax naan laa ilaha illallah mooy ak jaamu yàlla, bëgg a jël baatam laa ilaha illallah di ko langar langare langar langare. Dafa mel ne dafa am zahir am baatin, mel ni yéen baatin laa ilaha illallah ci boppam moo leen génne ci lislaam, yéen mooy dugal nit ci lislaam, mel na ni yéen moo leen ci génne. Daal li ngeen di wax dara wóoru ci, dara leeru ci, dara setu ci, gëlëmal ay ndaw, loolu kenn du ko seetaan. Damaa yaakaar ne jihaad ji gën a rëy ji jamono mooy jàmmaaloog yéen rek, fexe ba seen nax yi ngeen nekk ak seen waxtaan sirriyaat yi, bu doon dëgg ngeen ñeme ko wax ci kaw, ak yabal ñu nekk ci télé bi di jéem a wax ak di jéem a lay ak di indi ay burhaan, loolu génnewu leen ci. Delluwaat ci alxuraan ak sunna rek, ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, su dee noonu ngeen bëgg. Waaw, waaye ay caaxaan ak bakkan képp ngeen nekk, te yéen a ngi ciy réeral.
Ndaw lu ci am fula di nga delluwaat sa kër baay. Vidéo bi fu mu accès ci yow, di nga dellu sa kër baay, jëm a dem seeti ji dëgg. Dëgg googu ngeen.